Salaamaaleykum mbokk yi ñuy seetaan si Saloum Actu TV, amaan nañu mbégte ak cofeel del si fii seen émission Sama Artiste. Tey nag seen émission Sama Artiste mu fas yéene dalal benn ndaanaan si musique sénégalaise bi nga xamante ni fexe ne ba ñëw ba imposer boppam daal di bokk, kooku mooy Sista Awa Sadio. Tey nag Sista Awa Sadio la ñu seet si ak Saloum Actu TV, donc ñu jàkkaarloo moom, ñu fas yéene def émission bu multidimensionnelle, lépp teg ko si cadre li nga xamante ni mooy si musique ak si laaj ko si carrière am fu mu commencé. Donc dañ koy bàyyi mu nuyoo. Sista Awa Sadio, maa ngi lay nuyu.
Salaamaaleykum Atou, maa ngi lay fay bu baax a baax, di jaajëfal Saloum Actu TV, di leen jaajëfal bu baax a baax, di rafetlu aussi seeni invitation.
Ndax mun nañ xam kan mooy Awa Sadio?
Waaw, Awa Sadio man la, jeune artiste originaire de la Casamance, nekk sénégalaise comme tout le monde, di musique, waaw.
Awa Sadio ndax jaar na école?
Jaar naa école bu Tassette. École des arts. École ci wàllu musique.
École jàng.
École jàng naa, waaw, jot naa jàng ba terminal. Jaar naa école bien sûr.
Awa Sadio kañ la dugg ci musique?
Dugg naa ci musique depuis presque 2008. Boobu jamono yooyu ba ma nekkee Ziguinchor dama doon rap, ci rap laa commencé musique d'ailleurs. Léegi par la suite ci laa ñëw Dakar, léegi pour gën a yaatal sama musique, sama monde musique.
Sama monde bi kon sa rap nga commencé.
Ci rap laa commencé.
Donc ñaata single nga jot a génne?
Ci rap bi wala léegi?
Si rap bi jot ngaa génne single?
Ci rap bi waa, jotoon naa génne ay single jamono yi may nekk Ziguinchor, jotoon naa génne ay single.
Mais léegi kon nag, kon je pense que da ngaa dévier, da ngaa jógee rap ñëw si.
Léegi damaa dévier rap ñëw ci folklore bi, ci world music. Waaw, mais jot naa génne ay single ba ma commencé sama carrière solo ba léegi. Yàggul, mais tamit jot naa fi génne ñaari single.
Lan moo waral nga dévier, nga jógee si rap ñëw si carrière, ñëw si solo bi?
Yaatal sama monde musical parce que ba tey mën Ne jógewuma ci à 100 %, mais comme ci dama soxloon def live te aussi dama soxloon am sama groupe, sama bande bopp. Moo tax ma ñëw Dakar. Ba ma ñëwee, ma dem dugg groupe Le Foni pour gën a mën a yaatal sama musique. Ba ma duggee groupe Le Foni ba ma xam ni léegi ça va, ci laa dem commencé léegi sama carrière solo.
Foogoo ne rap bi dafa doxul moo tax nga transhumé?
Non, ci musique daal man je crois que lépp a dox. Nit ku loo gëm rek mooy loolu. Man je pense que lépp a dox, ku nekk ak fa ngay sentir sa bopp. Dox na, mais man ci musique bu may mën a léegi laa gën a sentir sama bopp ci rap bi.
Donc ba nga ñëwee si musique solo bi, donc lan nga jot a réaliser?
Ñoom naa ci réaliser lu bari parce que tax na ma mën live, tax na aussi ma tax na sama monde musical gën a yaatu, tax na aussi ma mën a gën a gëstu ci culture bi. Réalisé naa si lu bari daal, franchement.
Réalisé nga lu bëri ah. Parce que donc leneen lu may laaj mooy donc musique bi yombut, donc nga jógee Ziguinchor ñëw Dakar imposé bopp, ndax yegsi bi ak ba nga commencé fi Dakar yomboon na?
Waaw, ba ma yegsee Dakar métti woon na trop, ah, métti woon na, mais dama ko jaayante ba ma egsi fii ma egsi. Gëm sama bopp, gëm li may def moo tax ma agsi fii ma agsi ni tey, di ci gën a sant Yàlla.
Gën a sant Yàlla.
Waaw.
Ndax fii am dafa am si benn label boo nekk wala?
Non, nekkaguma ci benn label, mais maa ngi ci ay loxo, maa ngi ci ay loxo yu wóor. Maa ngi si benn studio bu nekk Parcelles mu tudd Ba Production. Pape Laye moo géré sama lépp, moom ak ñoom mama presque. Donc nekkaguma ci label, mais maa ngi ci ay loxo yu wóor.
Lu tax Awa Sadio dañ koy gis si scène musicale sénégalaise?
Lu tax?
Gisaguñ ko si concert yeeg yooyu noonu, lu waral tëju bi?
Waaw, parce que xam nga carrière solo dafa metti te dafa laaj aussi préparation. Donc temps yooyu dama jël sama temps dem ci Moussa Coly Douta Seck, gën a mën a defar sama voix, gën a mën a aussi góorgóorlu ci sama carrière solo, ndax carrière solo yombul. Waaw, puisque léegi lancé naa ko rek, incha Allah après Covid bi dinaa la tee fu ne dig ma fa gis, incha Allah.
Su ko bi jeexee di nga la
Su Covid bi jeexee, ah, force damay def, xoolal, damay def buzz force, parce que pare naa, pare naa, am naa sama bande force kay, incha Allah. Yor naa sama bande, yor naa samay nit yu wóor yoo xam ne tey pare nañ ma pour jouer fu ne. Xam nga loolu noonu moo métti yoon nag, parce que artiste boo jëlee sa carrière solo, balaa ngay am sa groupe fixe day métti. Donc boo ko amee ba pare rek nga mën a maintenir life aussi, je pense que ça va aller, dina jàll.
Donc si carrière solo bi nga génnee ñaari single.
Waaw.
Single bi nga njëkk a génnee nu mu tudd?
Single bi Wasumi la tudd.
Wasumi.
Waaw, Wasumi. Wasumi, nañu wax lu leen neex daal, lu leen neex ñu wax ci man, looluy Wasumi.
Ah, Awa Sadio génnee premier single tudd ko Wasumi.
Waaw, parce que xam nga.
Tekki maanaam lu leen neex nañu wax.
Lu leen neex.
Yow dañuy gars yi dañuy wax si yow.
Waaw, du ñàkk. Xam nga yow mi toog fi tey aatu di ma jël, du ñàkk boo gënoon tey fii Ouest Foire gi yëpp xamuñu la, mais nañ naan xool leen borom caméraman bi, xool leen grand bi lu mu sol, xoolal mbaxane bi rouge na wala bleu na, loolu ñàkk ci nit. Donc ma tàmbali sama carrière musique may xale, mu métti woon trop ci man, ma doon góorgóorlu, xam nga. Donc di nga dégg façon wax yi ne, donc wax yooyu noonu bu ma ko dëggoon bu baax rek tey jii du ma agsi fii ma agsi nii tey, damay baisser les bras. Moo tax ba ma koy dëgg dama gëmma muuma, xam nga, comme gars yi ni ñu koy waxee, ma xam ne daal lii laa opté, donc dinaa ci dem ba jeex.
Xanaa ba ngay dugg si musique say parents yi àndu si?
Samay parents yi am na ñu ci ànd, am na ñu ci àndoon. Waaw, métti woon na trop nag ci début bi, mais léegi maa ngi sant Yàlla parce que ñoom ñëpp ñu ngi may jàppale, ñoom ñëpp tey jii ñu ngi may soutenir. Donc loolu noonu sant Yàlla. Su ma ko gëmuloon ba tey jii ne kon bàyyiloon nañ ma ko bu yàgg, parce que ba may door dañ xam naa dañu yaakaar noonu peut-être dama ci duggoo noonu pour la forme, affaire yooyu noonu. Mais bañ demee ba ci biir ñu xam ne fii moom gëm naa ko, après ñu commencé ma ci encouragé bu baax a baax di ma taxaw.
Artiste day dëkk si koñ, commencé def musique. Ñuy commencé yenn saa yi moromam yi ak nawle yu dëkk si koñ bi duñ ko gëm.
Dëgg la.
Ñu naan day sonal nit ñi rek.
Dëgg la.
Est-ce que yooyu doon arrivé?
Dëgg la, arrivé na ma ba taaya. Temps yooyu noonu suñu koñ dañ ma doon roy des fois, ñu naan ma yow aw Sadio, aw topic lañ ma doon wax, aw topic yow looy def ni ma naan leen artiste laa bëgg a doon, ñu naan ma artiste, yow sa famille kan moo fay artiste, ñu may tooñ affaire yooyu noonu, xam nga. Moo tax léegi tamit maa ngi sant Yàlla parce que ñun ñëpp tey ñu ngi topp sama ginnaaw di ma soutenir, di ma jàppale, di ma moraliser. Waaw, dama yàgg gëm ni dinaa ci mës a gën a, moo tax aussi di ci gën a sant Yàlla daal.
Kan moo réalisé clip bi?
Mao Sidibé moo réalisé sama ñaari clip yëpp, waaw.
Clip bi foo ko tourné?
Wasumi bi maa ngi koy tourné Abéné, Thionck Essyl bi maa ngi koy tourné sama village. Thionck Essyl laa juddoo, xaw ma Thionck Essyl mooy sama village, foofu mooy sama Sama cosaan mooy sama lépp, moo tax ma rendre leen hommage. Moo tudd Thionck Essyl, mooy sama dernier kii, dernier single bi ma jot a génnee nii fan yii.
Donc clip bi da nga dem fi nga fekk baax.
Damaa dem ba Thionck Essyl.
Nga tourné ko, wane culture bi.
Wane culture bi, waaw, wane ni fii laa dëkk, fii laa moom, fii laa bëgg, xam nga. Waaw, wane aussi sama originalité dëkk, wane sama lépp daal li ma mën. Fa laa ko tourné.
Mooy premier Wasumi, mooy premier single bi.
Wasumi, waaw, Wasumi mooy premier single bi.
Deuxième single bi?
Thionck Essyl.
Conk si. Conk si, ça veut dire?
Thionck Essyl. Répété, répété.
Ma répété.
Thionck Essyl.
Conk Essyl.
Voilà, foofu mooy sama village.
Mooy sa village. Foofu mu ngi nekk si Ziguinchor.
Waaw.
Si Ziguinchor la nekk.
Waaw.
Donc lu tax nga titre son bi loolu?
Lu tax? Parce que dama leen di tiitaroo, ndax Thionck Essyl mooy sama village, te Thionck Essyl aussi yàgg nañ jàpp sama carrière, yàgg nañ ma encourager, di ma moraliser aussi. Donc ma dem ba ci biir, ma ne pourquoi pas, balaa may commencer, balaa lépp di xew daal, ma rendre leen hommage tam, pour bu ko defee ñu xam ne tamit man tamit fonk naa leen, gëm naa leen. Aw ma xaalis ma leen di jox, aw ma leen dama leen di defal, mais am naa woy bi ma leen di defal. Ba mu ko defee tam ba léegi regretté ma ko benn yoon, parce que boobu léegi gis naa niñ ma taxawoo, te aussi ba may tourner vidéo bi jàpp nañ ci bu baax a baax. Waaw, rëccu ma ci benn yoon.
Dañu gis léegi woykat yi. Si bëri dañuy comme télévision yi, am na si bëri yoo xam dañuy def musique. Mais pour nga gis seen clip daw si télé, donc lu jafe lay doon, rarement lay. Donc moo tax artistes yi bëri, donc ñu bëri seen clip dañ koy mën a seetaan si YouTube bi, mais télévision yi pour ñu gis seen clip, est-ce que loolu yow dina lay arrivé?
Waaw, premier clip arrivé woon na ma, mu métti woon lool ci man. Balaa may teg sama télé, damay nekk fi di daw gauche droite, xam nga, des fois ñu lay fayloo, xam nga. Sénégal boo amul connaissance mooy loolu, boo amul connaissance kenn du la faale, kenn du la tal. Gis nañ fi ñoo xam ne mënuñu woy, xamuñu dara, seen clip di daw tout le temps, chaque jour. Connaissance la ñu am ak bras long. Peut-être ñun amaguñ ko rek, mais maa ngi sant Yàlla bu baax a baax. Ba ma génnee sama deuxième vidéo bi, maa ngi koy presque mi ngi daw ci télé yëpp, donc loolu rek sant Yàlla la tamit.
Donc mu mel ne premier clip bi nga jot a génnee, pour mu daw si télé yi métti woon na lool, difficile noonu.
Waaw.
Jéem a, est-ce que jotoo si dund lu xaw a métti tuuti, lu mel ni ay jéem a chantage wala genre yoo xam nga showbiz dafa doy waar?
Waaw, du ñàkk, du ñàkk. Chantage fépp la nekk, ah, fépp la nekk, ci surtout ci showbiz bi. Lépp loo mën di def day ànd ak chantage, surtout nga nekk jigéen, amagoo jëkkër. Xam nga, boo amee jëkkër sax dañ lay chantage, masuma laa boo amul jëkkër. Donc boo gëmee sa bopp rek ak aussi gëm li ngay def, gëm ni liñ lay chantage loo ni du loolooy tax nga àgg fa nga war a àgg, gëm ni yow tôt tard boo gëmee sa bopp rek di nga egg. Man fa laa kale affaire yi daal. Chantage du ñàkk, mais bu ñu lay chantage day fekk ci kaw nga nangu chantage bi ñu lay chantage loolu, parce que loolu taxul nga takk, taxul nga fay aussi, je pense bien.
Jamono ji Yàlla suñu borom wàcce fi benn feebar tudd mbas mi, coronavirus. Doon feebar boo xam ne képp ku wax woykat, musicien, donc moment bi may waxee yow, sa lépp arrêté. Yow naka ngay dundee maladie boobu nga xamante ni feebar boo xam ne wàcc na Sénégal, en tant que artiste, moment bi yaa nga nekk di si soirée yi di jouer, noo koy dundee?
Sonn rek, sonn rek ak tristesse, ndax yàq na lu bari, pas ci côté suñu si culture bi rek, mais ci côté, yaakaar naa ci côté si mondial bi lépp daal, lépp la laal, lépp la yàq. Ñun ñi ci musique bi lañ doon amee lu ñuy suturale suñu bopp, ci musique bi lañ doon amee lu ñuy jàppale suñuy waajur yi. Donc instant bi lépp a taxaw, joué tuñu, defatuñ dara lu dul dem studio ak inspiration. Lenn rek laa ci xaw a peut-être rafetlu tuuti mooy di nga am temps bind, di nga am inspiration bu dul jeex, mais inspiration bu àndul ak tamit bu àndul ak jouer, c'est pas bon. Ñun ci jouer daal lañuy amee suñu lépp daal, ñun artistes yi. Donc instant bi tax kii loon nañu lu bëri daal, en tout cas yàqal nañu lu bëri daal, te xam naa incha Allah léegi léegi na ko fi Yàlla jëlee, ñu continuer waat suñuy activité.
Donc
Mais instant yi moom tar na moom, franchement.
En tant que porte de voix, donc moment bu feebar bi ñëw si Sénégal, en tant que porte, ban message nga doon yëkkati, ban message nga doon def, jéem a gën a ñaax nit ñi si li nga xamante ni mooy mesures yi ñu jël, jéem ko respecté? Donc est-ce que tamit fi nga xamante ni fa nga fekk baax, est-ce que dem nga fa, dem yóbbu fa ay masque, ay gel, def fa ay dons, est-ce que loolu am na?
Waaw, jot naa def ay sensibilisation ci sama page, def naa ko. Def naa aussi ay son d'après man ak samay waa studio def nañ ko, mais li nga jot a wax ni loolu noonu defuma ko. Bëgg naa ko def trop nag, mais mooy nekku fi, aw amaguma moyen boobu noonu. Am naa yéene bi, am naa kii bi, Bëgg naa ko def trop sax, te ba tey ji weesuwul, bëgg naa ko def, mais ci kaw ma am moyen.
Ni nga koy waxee rek, tey dañoo dalal benn système bi nga xamante ni si nekk diva si musique bi nga xamante ni mooy mu ngi def carrière solo bu multidimensionnel, mu nekk ndaanaan li nga xamante ni fexe na ba imposer boppam, nekk si musique bi, donc du nekk si di liggéey liggéey bu am solo. Dina xamal ba léegi émission bi ñu ngi si ànd ak waa ISO sécurité, nekk si wàllum sécurité bu mucc ayib, donc du former ay garde rapproché, donc te ànd seeg nekk tamit am li nga xam mooy immeuble immobilier. Donc ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax waa ISO, ñoom ñooy suñu partenaire officiel si émission Sama Artiste. Donc dañuy dellusiwaat Awa Sadio. Donc est-ce que da ngay tëgg concert foofu Thionck Essyl?
Waaw, bëggoon naa, comme maa ngi door a lancer sama carrière solo, sama premier concert foofu laa koy defee incha Allah. Fa laay defee sama concert bu mag a mag a mag, xam nga, def sama live, fa laay commencé sama concert bu may njëkk a tëgg daal incha Allah. Après ma door a ñëw tëggaat fii.
Kon après coronavirus mun nañ jàpp, mun nañu xaar Awa Sadio Thionck Essyl?
Waaw, après coronavirus dañuy ànd Thionck Essyl.
Dañuy dem ah.
Dañuy dem, ñun ñëpp ay dem Thionck Essyl, ñëpp ay dem Thionck Essyl, du ma leen bàyyi gannaaw.
Ci loolu kon soppee na ngeen ko xaar ah. Na ngeen xaar loolu bu baax.
Waaw, après lii rek.
Ñu jox rendez-vous après coronavirus bi.
Incha Allah.
Gaaw gaaw jógee rek.
Waaw, dina fi jóge bientôt, du yàgg, waaw, incha Allah.
Incha Allah.
Waaw, dina fi jóge léegi.
Sa premier clip bi nga def, yaa ngi si YouTube, yaa ngi si combien de vues?
Premier clip bi ma def ci YouTube, je pense que maa ngi ci 11 000.
11 000 vues. 11 000 foo ko Awa tuuti.
Ah, tuuti na may ko feex par rapport sama deuxième clip bi ma génnee même pas un mois, maa ngi ci 11 000. Donc loolu yëpp tamit yaakaar naa ngay gën di génnee vidéo, nit ñi tam di la gën a xam. Donc 11 000, je pense que tuutiwul. Bu nekkoon 1000 sax duma ko xeeb, ndax am na ñoo xam ne 1000 sax àggaguñ fa. Peut-être que ci 11 000 laa toll, mais xam naa d'ici peu de temps, Yàlla, on ne sait jamais, mën naa dem ba ay millions de vues.
Musique léegi dafa am beneen mbir mu ñu seetlu. Musique léegi artiste bi foog mu am maanaam benn staff boo xam ne maanaam musique léegi dafa toll foo xam ne affaire de gang la.
Waaw.
Affaire de mafia la. Est-ce que Awa Sadio comme ça, donc da ngay gis artiste bi day am mafia boo xam ne donc fu mu bëgg a àgg rek ñun dañ ko fay àggale. Ñun dañuy gaaw rapide pour siiwal ay mbiram.
Dëgg la.
Foogoon na loolu dafa dalaa xaw a manqué.
Waaw, xaw na maa manqué, mais maa ngi ciy sant Yàlla parce que am naa ko, parce que am naa tey fans club Awa Sadio boo xam ne tey ñoom ñoo ma yóbbu tey. Yaakaar naa tey 11 000 vues yu ma am sax moins de deux, xaw ma un mois yi nii yëpp, defe naa ñoom ñoo ko waral. Am naa gang, am naa aussi gannaaw ñu, am naa ñoo xam ne tamit gëm nañ ma. Waa Thionck Essyl tamit gëm nañ ma. Boobu léegi ñu ngi may jàpp ñaari loxo. Waa Sénégal gëm nañ ma, Afrique laay wax. Xam nga, même du Afrique rek, ah, maa ngi jot ay international, maa ngi jot lu nekk. Donc je pense que yëf yi dina ñëw daal, ndax dara xëyul rek sotti, dina ndànk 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 nii ba un jour rek mooy loolu. Su ma dugalee vidéo, même pas 2 jours rek mu am million de vues.
Mais lu tax Awa Sadio si moom ñu gis ko mu yore style africaine bi, femme africaine?
Waaw, loolu dafa yàgg ci man, dama ko yàgg bëgg, dama yàgg bëgg africanité, yàgg naa ko bëgg depuis ba may xale, dama yàgg bëgg genre style bii nii. Donc moo tax lépp li ma mënti def, même su ma soloon lu sexy sax dina xaw a feeñ tuuti africanité. Li ma mënti sol rek dama ci raxaale africanité parce que sama style la.
Da ngay sentir ni kii maanaam day dund Afrique.
Waaw.
Image yi.
Waaw, parce que damaa gëm Afrique. Bëgg.
Ni nga solo, ñu la fekkee nii tey ni nga soloo nii.
Gisoo.
Waa Bénin rek nga ma jox.
Afrique.
Waa Bénin. Ate mbokk yi, ñu ngi leen di gërëm, ah, ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax. Donc tey nii rek la mën a demee, émission Sama Artiste la. Dañoo dalal benn révélation bi nga xamante ni macha Allah, donc mu nekk ndaw li nga xamante ni si musique mu ngi si yoonam di dem. Donc ñu koy ñaanal lu mu bëgg si musique, Yàlla defal ko bu baax a baax.
Amiin.
Donc mottali carrière am lu mu si bëgg, Yàlla na ko Yàlla may mu am disque d'or.
Amiin.
Donc nag di nuyu sama caméraman, ah, Pa Meissa, moom tey la anniversaire am.
Macha Allah.
Ñu koy ñaanal Yàlla guddal fan wi.
Ah, macha Allah.
Yàlla guddal fan wi, bàyyi ko mu dund ba énervé. Yàlla dund ba bay naax.
Amiin.
Bay jaawale fil yeeg câble yooyu.
Amiin.
Di nuyu sama beneen caméraman, sama monteur bi, sama réalisateur bi, kenn du moom, Cheikh, ah, jinne ji.
Macha Allah. Cheikh.
Ak a compliqué.
Cheikh Sène sama frère la.
Maa ngi koy bëggee bu baax a baax, di nuyu siste ki nga xam mooy Tarkalla, kooku mooy Marème, ah, je pense que Marème bu Sidi Barama Niass, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, moom jigéen ji man góor la. Aca Awa, dañuy dellusiwaat léegi léegi. Donc ñu ngi la fekk fii si Ouest Foire.
Waaw.
Donc Ouest Foire fii nga dëkk, wala da nga fi logé, wala da nga fi nekk ak say mbokk?
Fii laa logé, Ouest Foire laa logé, def na léegi ay année maa ngi fi dëkk. Waaw, man ak sama rakk ñoo fi dëkk.
Est-ce que mën nañ xaar Awa Sadio su corona bi jeexee ñu gis ko si boîte de musique?
Non, du ñàkk, maa ngi ciy dox.
Yaa ngi siy liggéey.
Maa ngi ciy liggéey ak sama staff, dinaa commencé jouer ci boîte yi, hôtel yi, maa ngi ci dox daal.
Est-ce que télévision yi ñu ngi lay coordonné pour amal yow ay invitation yi?
Télévision waaw, samedi sax am naa kii Weekend Star, war naa fa présenté wu ak yeneen télé, ñoo ngi may woo, ça va.
Ça va, mu ngi baax.
Mi ngi baax, mi ngi ko.
Fay na la?
Musique fay na ma, fayaguma, mën naa wax sa fayaguma, parce que instant man maa ci nekk di ci def, te xam naa incha Allah dina ma fay, gëm naa loolu.
Kon moment bi da nga yëg sa xaalis di dundal musique.
Waaw, moment bi damaa koy dundal moom.
Waaw, dafa am benn kilifa bu mag bu mos a dégg si musique. Mu ne musique balaa ngi si dund foog nga dundal ko. Lépp looy def rek, balaa ngi si dund foog nga dundal ko.
Bu baax.
Loolu ngay jëfee.
Waaw, loolu de laay def instant yi moom. Maa ngi koy dundal bu baax a baax te rëccu ma ci benn yoon, ndax xam naa ni dina ma mës a dundal.
Parfois Waaw, parfois day bëgg a def dara si sa carrière si musique.
Bu gudd fan amee.
Bëgg am benn somme bi ngir def dara. Comme ça nga bëgg a tourner clip. Mu métti lool. Parfois nga tëdd guddi di xalaat man somme bi fan laa koy jëlee ngir tourner lii, ngir def lii.
Du ñàkk. Parfois di nga bëgg a def dara, mooy ñoo la koy xañ. Du ñàkk, arrivé na ma ba taay, arrivé na ma, mais dama ciy sant Yàlla rek, ndax saa yu ma jaaxlee Yàlla génnee ma ci. Donc loolu sant Yàlla bu mag. Waaw, fu ma jooyee rek Yàlla fompal ma samay rongoñ. Donc loolu rek sant Yàlla bu mag a mag. Mais du ñàkk parfois mu am moment yoo xam ne dama fiy tëdd jooy bay bëgg a dee, mais.
Jooy mel
Jooy du ñàkk, du ñàkk de, damaa gaaw si jooy.
Mooy dafay jooy.
Non, du ma jooy nag, ah, du ma jooy, mais du ñàkk parfois damay am moment yoo xam ne damay tëju, xam nga, jooy, tëju naan est-ce que du ma bàyyi, tëju naan est-ce que du ma nii, mais xam nga dama ciy sant Yàlla boole muñ, xam ne nit ki boo gëmee dara daal bu mu metti mukk ba nga xàddi. Donc bu ma yeddee sama bopp rek mu jóg nekkaat ci leneen, mais du ma xàddi, du ma bàyyi, incha Allah.
Pourquoi si groupe bu nga naan groupe Fogny nga quitté?
Groupe Fogny dara taxul ma quitté ci, parce que dama am envie def sama carrière solo. Waaw, groupe Fogny dafa mel ni école la, boo fa duggee, boo demee ba sentir sa bopp, bu la neexee mën nga dema. Waaw, mais dara taxul ma quitté ci, aw ma ci benn problème ak kenn, aw ma ci li ma metti, man maa sentir def sama carrière solo rek.
Waaw, parfois artiste da leen di invité, laaj leen, nga dégg ñu ne groupe bu ma jógee am fa kenn problème, nga dellu sa groupe boobu ñu ne ah bii moom fu nekkee de nii nangam nangam, dafa gaaw yëg boppam, dafa gaaw gis boppam, te nga ne instant yi si àdduna moo fa dàq woy ba aw ma demee wu noonu.
Non, parce que foofu noonu samay mag ñoo fa nekkoon, samay grand frère, samay grande sœur ñoo fa nekkoon. Donc je ne pense pas que di nga dégg loolu noonu ci groupe la Fogny. Gëw ma ko, gëw ma ko, parce que samay mag ñoo fa nekkoon, ma respecté woo leen bay bëgg a dee, ñoom it pareil pour ñoom. Donc aw ma fa problème, franchement aw ma fa benn problème. Man maa dem ba sentir def sama carrière solo, parce que carrière solo laa commencé woon ba ma doon rap. Donc mu ñëw Dakar, ma ne xaar ma dugg ci groupe pour gën a mën a améliorer sama style musical. Looloo taxoon ma dugg foofu noonu.
Est-ce que Awa Sadio su muy travail tamit si ñu mën ko gis tamit parfois mi jóge Sénégal dem ay Canada, di dem ay Allemagne, di jouer festival yi gën a mag, ñu ngi gis artistes yi nga xam ne ñoo def si carrière solo, donc dañuy gis si festival yi gën a mag sa àdduna ñu fay jouer?
Non, loolu du ñàkk, incha Allah. Loolu moom nee naa la après Covid bi yow del kii rek.
Ma lay xool.
Yow del bàyyi xel rek, yow del bàyyi xel rek.
Seen mbir pare na de.
Samay mbir daal maa ngi sant Yàlla te li nga wax noonu maa ngi ci travail te incha Allah dina nekk, pourquoi pas, parce que samay morom rek ñoo fa nekk. Donc fu ñu àgg mën naa àgg fa ko raw, parce que damaa gëm sama bopp, gëm lu may def, donc dinaa fa àgg incha Allah.
Si biir waxtaan bi danga ma ne travaillé naa sama voix ba am ko, tàggat naa sama bopp su corde vocale yi ba lépp neex. Donc tey si carrière solo bi tey tàggat nga wax man boo munee woon téléspectateur na ñi ñu mën a seetaan ni ah kii donc li ma wax tàggat na boppam, lan lay doon su voix?
Sama voix. Xam Xam nga yaa ngi may tooñ nag, néew ma la ne li nga wax nii nag waxu ko de, yaa ngi may tooñ.
Mosal ñu tuuti rek.
Dama ne la maa ngi école di travailler sama voix, parce que voix moom mën nga ko travailler fii ak 100 ans, 10 ans sax taxul nga pare. Voix moo mel noonu, boo ko travailler nga am ci résultat, boo ko travailler aussi mën nga ci bañ a am résultat. Donc man fii ak maa ngi mën rek dinaa continuer di ko travailler, fii ak maa ngi mën rek dinaa continuer di ko defar daal ba mu baax.
Léegi mosal tuuti waa Saloum.
Baby, yaa ma tàmm loolu neex ba tax na sama mere man damay ween, su ma la gisee man damay kontaan. Chéri yo kaay jege ma, ah Chérie yoo, ne woon naa la mag yow la, dama sa dey sama xol, bëgg naa la yow mi, ah, nopp naa la.
Parce que li ngay woy.
Eh, woy bi sama woy bopp la.
Parce que li ngay woy dafa jógee fii, fi la départ di yéeg di génn.
Woy bi de maa ko moom.
Yaa ko moom.
Woy bi Sama woy bopp la, woyal ma ko kenn, waaw.
Woyaloo ko kenn. Donc merci beaucoup. Amoon nañ mbégte bu baax a baax daloon ki nga xamante ni mooy Sister Awa Sadio. Mu nekk benn révélation boo xam ne si musique kenn dootu ko naataabale, ndax tarkal la, ndaanaan la, xale la. Yaakaar naa ne juddoogul sax si musique, waaye fexe na ba li nga xamante ni yoon bi mu ngi ko teg si yoon bi. Donc du fësal li nga xam mooy liggéeyam si musique, carrière solo bi muy def. Donc moom la Saloum Actu tey dalaloon seen émission Sama Artiste. Di jox balaa boobu ñu jox ko mu tàggoo. Awa Sadio, su mu la fi.
Waaw, di nuyu waa Saloum Actu. Yàlla na ngeen fi yàgg te wér, ndax gis naa seeni liggéey bi ngeen nekk di def, li ngeen nekk di jàppale artistes yi. Mënoon na leen ci bañ a fekk, mais macha Allah daal, mention spéciale à vous, ca kaw ca kanam. Yàlla na leen Yàlla fu ngeen bëgg a àgg daal, Yàlla daal na ngeen fa àgg, parce que sama waxee lu bari jum. Donc di nuyu, di la nuyu yow kii Atou, ku baax nga, franchement maa ngi lay nuyu, sama xulowaale nga. Mais di nuyu mon frère Cheikh, di nuyu caméraman bi, di la wax ne joyeux anniversaire ma chérie, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Di nuyu fans club Awa Sadio ak samay waajur waa Thionck Essyl, maa ngi nuyu ñëpp daal. Di nuyu waa Sénégal, Afrique, di nuyu àdduna bi yëpp daal. Di leen wax ni maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen remercier seen teewaay bi ngeen teewee tey sama kër pour jël ma interview. Maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, merci beaucoup.
Aca, merci, jërëjëf, jërëjëf. Donc mu nekkoon Awa Sadio, moom la ñu daloon seen émission Sama Artiste. Dañ jox rendez-vous fan yi rek, donc dinañ dalal beneen artiste si kër gi la maison. Jaajëf.